Ndaw si xojoon liir ba mu dee feeñ na. Ki ëmbaloon ndaw sa bañ ko jàpp nañu ko. Ki sàccoon montaru jamaa ba feeñ na. Mbokki jëmm ji nag moo ko feeñal. Jëmm ju bëri xam-xam la. Gis nañ fan yi ñu naan dafa am benn voyante bu sëy ak benn xale. Ñu bëri di ci critiquer. Sëñ bi dama kaay ma wax la ci lan moo ci sama xalaat. Ndax sëy bi c'est normal ou bien c'est pas normal? Jëmm la joo xamante ni moom daf lay scanner ci seet. Mu ne ma ki ma sa réeral moo xam def na ay at bu ñëwee ma feeñal ab sàccam. Looy dugg boo ko waxee moo wax la na muy demee. Moom bu lay seetal ay tur la lay tuddal. Sëñ Seexul Xadim, tey bala maa dugg ci li xew ci dëkk bi ak li Sonko waxoon ci assemblée ba ak li war a xew, dama lay bàyyi nga nuyoo ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Jëmm ju bëri baatin nga, mais actuellement Sénégal jaxasoo nga.
A'uuzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Salli ala albaalixi ruuxil xaqi maa salaamin qaa'idi lil xaqi. Yaa rabbana salli ala maxsuusi bil hissi wal majdi ala maxsuusi. Yaa rabbi in ahtaytani fa sukru wa in manahta faridan wa sabru. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Dégg maa ngi lay siyaar.
Sëñ Seexul Xadim, boo xoolee ñu bëree bëri boo waxee naan la nit bu amee lu muy nëbbu wala nit ki am loo xamante ni bëggul mu feeñ, jërul muy ñëw ci yow. Bokk nga ci sëriñ si gën a doy waar ci wàllum seet. Wax naa ko sànq, ki amoon problème mu montaru jamaa ba jiiñ ko ku ne ba coow li daanaka juróon na coow loo xamante ni jàppoon naa ne ëlëmoon na ñenn ñi. Keroog bi mu ñëwee ci yow nga ko wax sàccam. Sëñ bi dégg naa seet lu ne nga ciy génnee.
Waaw dégg. Lii may wax naa ko waxati ko. Duma dañ it ci di ko wax. Seet awma ci nawle.
Allahu akbar.
Ku Yàlla bind nga maskaa dénk sa micro bi maa ko dàq seet.
Yow lay wax nii.
Waaw, loolu maa la ko wax.
Allahu akbar.
Man nag seet dépassé naa ci li ci nit ñi def. Ay sa naqar dëddu na laak loo yaakaar mu tas ak ku ñuul gi ku gàtt gi, yooyu dafa xeebu.
Waaw.
Man ku bañ ma gis la, ku bañ ma ñaanal la, bu ma seet lool. Ndax ku ma seetal ñaanal la for force laay wax. Ndax dama lay wax lu la sëriñ musta wax ci yow.
Allahu akbar.
Dama lay wax loo xamante si ne weesu na sax sa juddu yow.
Waaw.
Sa famille bi nga bokk. Kum neex solal yére nëbbatu wooma nama sëñ bi ban yére laa sol, yemal ci loolu képp.
Waaw. Déet nga wax ko sol.
Lu waay bañ nit ku ko xam bul ñëw ci man.
Allahu akbar.
Wallahi laasimi wa Rabbul kaxbatu barke xuleexus bi rabbi naasi.
La ilaha illallah.
Seet képp koo xamante si ne yaa ngi dox kenn musulaa gis nga weexal sa xaalis ba sonn musoo am résultat ci seet.
Waaw. Waaw.
Buñ jàkkaarloo nga xam ne Yàlla may na jaamam.
Allahu akbar.
Man seet damay seetal nit su fekkee ne amu ko soxna dama lay wax soxna si ngay takk sa côté kër ndey la wala sa côté kër baay la.
Waaw. Waaw.
Dama lay wax ba xam ñaata bant ngeen di am. Dama lay wax fa xam du am doom wala dana am doom.
Waaw.
Ba doom yi nga am sax ni muy topp góor jigéen wala góor góor wala jigéen ak jigéen.
Waaw.
Su fekkee ne da ngaa am soxna sax dama lay soxna fekkee ne sërëm dafa woyof dama la koy wax.
Looy wax ni
Su fekkee ñaata at yi ngay dund dama la koy wax. Sa yaay bu faatoo dama lay wax ne sa yaay daa faatu ñaata la dund ci seet.
ci seet.
Man seet awma ci nawle.
Allahu akbar.
Man nekkuma ci dina ay sa naqar dëddu na nag loo yaakaar mu tas ak seetal kii ku njóol gi ku gàdd gi yooyu jomm naa ko ci seet. Man damay dut baaraam sa kër su fekkee ne dafa lëj ma wax la sa kër nangama nangam moo fa am. Garab gi nii lam bu fa sulee gàllaaj ma la mas naan faa sur gàllaaj ku la mas a liggéey ma ne diw mas dina liggéey te damay tudd tur nan la diw moo la liggéey lii sëriñ nangam waxtu su njor loolu wala takkusaan wala timis wala gee moom la sul liggéey ba.
Waaw.
Dama la fekkee ne sa biir kër damay naan sa biir kër nangam ak nangam nga fa.
Allahu akbar.
Su fekkee da ngaa feebar man la diw la ko def. Fekkee ne commerçant nga boo xamante si ne si da ngay yàqule wala ngay moodu moodu boo xam si mënoo am benn dërëm buñ la liggéeyee damay naan dañ la gaa liggéey. Su fekkee ak lu ko mën di teg dama la koy wax.
Waaw.
Gis nga yaaram xam-xam laa gëm te xam-xam am na fi.
Dëgg la.
Man daal seet moom awma ci nawle maa ko wax.
Yaa ko wax.
Ku ma mas a seetal gisuma la génnal wax. Ku ma mas a seetal lii maa la ko wax. Ku may seetal laa wax loo ma mas a dugalal loo ma mën a dugal lu mu mënti toll.
Waaw.
Su ma la seetalee gisuma la jëlaat ko te bul ma tàggu.
Leer na ñi.
Seet awma ci nawle.
Li nga wax leer na.
Kuy bañ ma ñaanal la bu ma seetloo te ku ma seetal gis la ku ma seetal te ku ma gis ñaanal la maa la ko wax. Te ku ma seetal ay sa naq dëdd na loo yaakaar mu tas ak yu ñàkk fayda yo ku ñuul ko ku gàddu ko déedéet. Man dama lay wax ba wax la sa cosaan li nekk ci yow sa ndey sa baay na nekk woon sax dama la koy wax.
Waaw. Waaw.
Ci seet.
Lii man maa la ko wax, lu waay di tut lu manti doon soo bëggee mu leer ci yow nañ da nga ñëw ci man.
Te dégg naa noonu la la Yàlla mayee ci wàllum nopp. Dégg naa boole ni nga ko mënee boole ay nit bëggante.
Waaw, xam nga dégg yooyu dafa suufe, dafa suufe. Ay noob ak yooyu dafa suufe. Noob képp ko da nag ma wax ci neen ba am na ñoo xamante si ne ban dee wax noob ëpp na ay at mosuñoo am résultat ci nopp.
Waaw. Allahu akbar.
Man nopp ku ma ci jëflanteel su matee ñetti waxtu, barke Seexul Xadim mi moom lu dul moom mi sama turandoo, su matee ñetti waxtu te wax gisoo ko, loo ma joxoon jëlaat ko, boo ñëw ci bu neexee ànd la procureur, su la neexee indi signature ma wax ak yow ci ay normes yu wér cëñ.
Waaw. La ilaha illallah. Ah.
Su fekkee ne foo manti nekk bu la neexee téléphone képp, li ma la wax balaa mat ñetti waxtu la ku manti doon ma jàpp ko.
Waaw. Nga jàpp.
Sëñ bi tas dafa yomb, loolu dafa doyadi.
Dëgg la.
Nan bay alal jàmbur yi ñuy lekk te du am résultat.
Dëgg la.
Su nit bu la joxee alal ju bare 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 ne la lii la bëgg amu ko, su ko amul goreel xappaat ko alalam.
Waaw. Waaw, loolu mooy ngor nag.
Man yooyu nekkuma ci.
Dégg naa da nga am ñaari ndomba yoo xamante ni benn bu nekk ak li muy dox. Ndomba yi tey bëggoon naa ñu décortiquer ko, leeral ko askan. Dégg naa ndomba yu garaaw la.
Ndomba yii de ñaar yii ku ko am su la neexee tëddal nelaw, lu la neex dugal, loo dugg dañ ciy génn. Ndomba gi lañuy wax wallu, wallu.
Walloo nekk nii. Waaw.
Ndomba gi kum nekk sa ndigg doo tukki mukk des àll.
Waaw. Allahu akbar.
Ku la liggéey faatu. Soo bokkaloon kër nit mu lay liggéey ñaare mën a ne génn abal wala mu faatu.
Dëgg la.
Te ndomba gi yaram assurance buñ koy wax bii a tax ñu koy wax. Kum nekk ci sa ndigg bu la àddina bépp marché di la diir du la jam.
Waaw. Duñ la jam.
Dégg ndomba gi kum nekk sa ndigg kum tu jeex ci yow, kum tu jeex ci yow nga am kaaraange total.
Waaw. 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 Total.
Bu la téeroon bal di la jam dama lay naan xuusal du àgg foo ak wuute lay doon.
Xuusal Yàlla. Du àgg.
Ndomba gi kum nekk sa ndigg nga am kaaraange loo xamante si ne sax damay wax ne ëpp na ci ndaw, ndax kum nekk ci sa ndigg boo royoon nit sax du mujj fenn.
Waaw. Ëpp na si ndaw. Allahu akbar.
Lii kum nekk sa ndigg loo manti def loo dugg génn ci.
Waaw.
Lii bu nekkoon sa ndigg caabi du la féete ginnaaw, wallaay lancé bi kum nekk sa ndigg ñu jubal la coow mu agsi ci yow ma dagg sama kurus.
Waaw.
Coow lu mu rëy rëy nemb su la neexee sóorul lu la neex loo dugg génn ci.
Waaw. De ba ci politiciens yi jamono ji.
Lii kum nekk sa ndigg laa la wax, su la caabi féetee ginnaaw ma dagg sama kurus.
Waaw.
Lii kum nekk sa ndigg lu la neex dugal loo dugg génn ci, maa la ko wax.
Sëñ bi, côté cuuraay faaw ngi dugg ci. Dégg naa cuuraay lu ne nga ciy def. Da nga ci dàq rab, da nga ci def bayre, da nga ci def ubbeekaay, da nga ci aar doomu aadama.
Waaw, ndomba yi nag dafa des genn muy gii ma yor.
Muy gan. Ok.
Dégg ndomba gi laay wax fàttu mu ibbeeku.
Ubbeeku nekk nii. Mooy alal ñi bëgg xaalis.
Ndomba gi ku ko takk sa ndigg nga dem ci sëriñ ñu ne la dangaa tëju, boo ko ñemee ne ko waxoo dëgg.
Dëgg la.
Ndomba lii ku ko takk ñu ne la amoo wërsëg, boo ko ñemee ne ko waxoo dëgg. Sa wërsëg bu nekkoon benn dana yokk ba nga yëg ne yokk nga.
Waaw. Alhamdulilah.
Ndomba gi ci alal képp lay dox, alal xaalis.
Waaw.
Ku ko takk damay ñaan ndomba gi at moom Yàlla bu fekk Yàlla bu ci sa ndey gaañu wala sa doom, ndax boo amee ñu giñ la sacrifice, ndax ni ngay amee.
Amin. Allahu akbar.
Dégg ndomba gi kum nekk ci sa ndigg loo yóotu jot ci.
Waaw. Waaw. Alhamdulilah rabbil alamin.
Ndomba gi kum nekk sa ndigg bu la neexee bul dem toogal, sa wërsëg day ñëw force.
Dëgg la.
Ci ku ko takk nag taamoo ma dagg sama kurus.
Waaw. Leer na nañu. Ñetti potu cuuraay yi bokkuñ benn bu nekk ci li muy dox. Jël ko benn bu nekk nga leeral Sénégalais yi lan la cuuraay yi di dox.
Ci bii lay njëkkee.
Waaw.
Dégg cuuraay bii ma yor, li ma ci soxla, cuuraay bii ma yor sunguf si ki nga xamante si ne rab daf kaa sonal ba tëj buntam yépp, mu dem ba am jafe ko, muy dugg ci nit ci dara muy yàqu, ñu koy wor, mu war a am amee jafe-jafe.
Waaw. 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 Waaw.
Ku rab tee ak ku manti doon.
Waaw.
Li ma ci bëgg nag mooy ku rab tee ba nga toog ba tëdd ba mënatoo dara, yëggal benn cër ñu gàddu la indi ma faj ko.
Waaw. Wallah. Allahu akbar.
Cuuraay lii ku ko sangoo, sama sunguf si ku ko sangoo, mboolem liy xeeti rab da koy raxas.
Waaw. Allahu akbar.
Li ñu wax li la wax ku ko am ba def ko ci, giñ naa ko ci Alxuraanul karim, noonu lay def seeram, da koy raxas total,
Ok. Waaw. Allahu akbar. Da lay mise à jour kon.
da lay mise à jour, raxas yaram wépp wépp nag laa la wax.
Ok. Aha.
Sunguf sii laa la wax ku ko am.
Waaw.
Sangoo ko fa nga yëg te yëgoo ne laal nga dara.
Waaw.
Loo ma joxoon jëlaat ko. Man nag dama lay wax leen. Samay bagage ku ko jël. Soo ko laalee 24 heures te faju la.
Waaw.
Bul tuur, bul sànni. Indil ma samay bagage ma joxal sa xaalis.
Leer na nañ.
24 heures nag laa la wax.
Waaw.
Ku ko jël te gisoo mu def effet, joxaal ma sama xaalis.
Beneen cuuraay bi ci lu muy dox.
Cuuraay yi de bari na fi. Du yëpp laa sañ a wane ngir temps bi te amuñu jot.
Waaw.
Waaye ñu ko xam bari na. Cuuraay day bii ci wàllum xaalis képp lay dox.
Ok. Bu weex daal dafa.
Bii lu nit waa nag demal ci sëriñ su la neex. Sëriñ si bari nañ pexe de.
Waaw.
Waaye sama garab yii amul sëriñ booy teg bët ku ko mas a teg bët.
Dëgg la.
Amul. Ku ma ko manti jox mosoo gis sëriñ mosu la kaa jox.
Dëgg la.
Xam-xam dafa am, dama ko gëstu.
Ci lu wér.
Donn ko ci sama kër baay. Donn ko ci samay maam mu jaral ma. Ma dem gëstu ji ko.
Dëgg la.
Lii lu nit taq-taq saw yaram su ma la ko nee pëy ëpp na ci de, du ma la jox lépp de.
Dëgg la.
As tuut laa la ci jox nga sangoo xool.
Sa bopp.
Su ma la ko joxee weer wi bu la neexee bu laal ibbukaay, bu laal ibbukaay, bu ko laal.
Allahu akbar.
Da nga am ci force, ci force nag laa la wax, force.
Waaw, loolu de mooy am moom.
Waaw, maa la ko wax.
Beneen bi.
Loolu moom lii bolom solo yi demal Amérique. Waa Amérique xam nañ ko, surtout soxna ya fa nekk yori salon. Képp koo xamante si ne am nga place.
Waaw.
Mu néew néew ay nit. Boo ko fi ne pëy mbooloo dana la sonal. Lii sax du ma ci wax.
Waaw.
Lii ci mbooloo képp lay dox.
Mbooloo kese
Du ma ci wax. Ndax li mu ci des daa bëriwul te xam ne su ma ci communiqué dañ may sonal.
Ci côté faj. Dañoo gis ne ci côté faj tamit lu mel ne ndoxum siteek ay néew kàttan ak xeeti jàngoro yi Yàlla tamit am na lu mu la ci jagleel. Da ngay faj ba ñu wér.
Waaw, man nag kalime wu ma, damay faj.
Da ngay faj, waaw.
Ta li ma gën a bëgg ci àdduna mooy ki nga xamante ne dem na fu ne munta am. Gis nga dégg li ñuy wax hémorroïde.
Waaw.
Hémorroïde sonal na nit ñi.
Ci lu wér.
Ñu bëri ñi ngi dem fu ne di ci faju musu am résultat. Garab gi man hémorroïde ci benn fan laa koy faj, benn fan. Garab gi ku ko jël giñ naa ko ci Sëriñ Tuubaa te mu dul une heure de temps sa biir dawul ba jaaxal la.
Waaw. Waaw.
Lu ci nekkoon moo xam bu feeñ la bu mu nëbb ba gi nga tëj sa bët nii ma dagg sama kurus.
Waaw. Allahu akbar.
Lii garab bi ku ko jël force ma fajal ci une heure de temps.
Allahu akbar.
Hémorroïde nit ñi nag ñi ngi communiqué Serigne Touba di fen di dajale.
Waaw.
Jomm naa ko.
Leer nañ.
Lii kenn du ko tricher ndax jox nit léegi gis léegi jooni jooni.
Beneen bi.
Lii mooy ndoxum siti.
Waaw.
Siti nag dafa garaaw ndax mën na dara nit am doom.
Waaw.
Siti mën a waral tamit nit néew kàttan.
Waaw.
Bari na li muy def ci nit impact gi muy def su ma ko doon lim émission bi day yaatu. Waaye daal képp koo xam si ne ndoxum siti sonal na la nga faj ko fu ne yee weexal ci xaalis bu ne daj ci lu ne sama garab gii ku ko jël da nga xam ne Yàlla may na jaam.
Waaw. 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 Dëgg la.
Calmé wu ma damay faj.
Da ngay faj.
Waaw. Néew kàttan nga xam ne si nit dañ na ci lu ne magum 70 at laaj soxla.
Waaw.
Ku dund ba am 70 at la laaj soxla moo ne ci résultat.
Waaw.
Ku ma ko jox boo déggul wàcc ma ma dagg sama kurus.
Waaw. Kon lii ku ko jël mën nga sëy lu yàgg yàgg.
Wàcc ma ngay dégg, wàcc ma.
La ilaha illallah.
Nan vérifié nag man ku ma mas a jox garab wéroo génnal wax.
Waaw. Allahu akbar.
Man Seexul Xadim ku ma mas a jox garab wéroo génnal wax. Waaw.
Leer nañu sëñ bi lu bëri danañ ci waxtaan mais am na bu des.
Bi wàllu am doom la.
Am doom.
Am doom kuy ñëw ci man bu la neexee xar mi nga xamante si ne moom nga war a tuddee jënd ko yefal.
Waaw, leer na moom.
Waaw. Maa la ko wax man. Am doom fa laa ci yam. Man nag li may wax alxaqu min rabbikum fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur, Yàllaa ko wax. Kum neex na gëm, kum neex na weddi.
Leer na nañ.
Wasalaam.
Sëñ bi noo gisee jamono jii xale yi di sëy ak mag ñi?
Waaw, xam nga
Bala ngaa dugg foofu danañ ñëw ci jaaro bi. Digg naa yor nga jaaro bu garaaw boo xam li ñu xaatim ci kaw rek.
waaw, man nag jaaro ñaari yi laa ciy joxe. Bii ma takk, bii moom maa ko takk, bi may takk laay joxe, ak bii nga xamante si ne musallas laa ci def.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mi ngi nii musallas de sëriñ su ko yeb bariwut de, sëriñ su ko mën a sol tamit lu wér ci ñu bariwut.
Dëgg la.
Jaaro bi samp la samp dégg. Képp koo xamante si ne mi ngi ci sa loxo wan naa ko ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Waaw.
Boo ñàkkee alal ma dagg sama kurus. Da ngay bokk ci ñiy dimbali waaye kenn du la dimbali.
Kenn du la dimbali.
Jaaru bii sama jaaru la bopp, sama loxo laa ko tekkee. Jaaru bi moom du ñëpp laa ko mën a defal.
Dëgg la.
Waaye ku ko am ku ne, saw askan wi nga bokk kenn du la ci tane.
Waaw.
Ku ko am ku ne, saw askan lu ñuy def boole la ci force.
Waaw. Dëgg la.
Ku ko tak am ku ne, askan wi nga bokk da nga ciy dimbalee, waaye doo dégg ku la ci dimbali du am.
Loolu leer nañ. Kon jaaro bi am na solo. Ndaw si sëy ak xale bi jur na coow. Ñi ne ànd nañ ci, ñi ne ànduñ ci. Yow ànd nga ci sëy bi?
Waaw, xam nga man nag lu sariya ŋàññul aw ma ci yàq, aw ma ci defar.
Dëgg la.
Sëy bi su fekkee ci tàkko ci cadre diine sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante si ne moom la borom bi ne inna la si ne yu bàyyi xoon ak innamaa yu bàyyi xoon la yadullahi fawqa aydihim. Képp koo xamante si ne jaayante nga ak moom du moom nga jaayante, man mi nga jaayante. Ma yetu xel ma yetu rasul fa xataata xallaaha. Kon nag kooku nga xamante si ne mooy ngën gi mbindeef, soxna Xadija ñaata at la ko mage?
Waaw.
15 at, 15 ans. Kon takk ko la mag ci diine sarixa la, sa ci diine sunna la.
Waaw. Sunu la.
Waaye sëy sart ya kay na ca matale rek.
Waaw.
Doon na sax takk gone nag da caa gën ngir nga séntu ci ak njaboot, nangu naa ko.
Waaw. Dëgg la. Ok.
Waaye coow li muy bari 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 bari, moom sant maam la moo ko bëgg, nan ko bàyyi ak moom rek ba xam.
Waaw. Mbëggeel la.
Fii ku fi Kumba Gaw gone ku fi Kumba Gaw la bëggoon nga nangu.
Déet la diva.
Gone ku fi Kumba Gaw la bëggoon nga nangu.
La diva men.
Gone ku fi Viviane bëgg it nga nangu.
Waaw.
Coow fi nekk nii rek.
Viviane yaramu xal la yor mu mais yaramu xal la.
Te ñooñu yëpp ay mag lan. Ko da ngay gis gone gu ndaw jóge tugal indi fii màggatum tubaab moo mag maamam daf kook jabar te kenn du ci wax.
Dëgg la.
Bu leen ñu fontoo. Xale bi nag li ma lay digal moo di su fekkee ne wér na loolu gënul ci yow bàyyil, su gënee ci yow nekkal.
Waaw.
Wasalaam.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay siifu ci MPROD.
Di sant ka gërëm. Di ñaan sama émission bi ku sa aayee nëru faju yàlla boo ko seetaan. Wasalaam.
Sëñ Cheikhul Khadim la ñu fekk si woon tey ci Touba, muy borom xam-xam di borom baatin. Gis ngeen leeral yu am solo yi mu leeral ci li war a xew ci dëkk bi. Ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV. Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.